Ñëw njaarim, ñii si kara ngi nii, ñii wasifa ngi nii, ñii def leneen a ngi nii. Këram njaarim gii gën a na xumb lool, waaye sëriñ bi seere na kenn ku nekk war na la jikkoy boppam. Dafa ne wa zahiri wa batini tawaafaqa. Kon diggante yi rafet lool, rawatina ñun ñuy jàng xasida yi. Ndax damay faral di wax ni kuy jàng xasida te waxtu woo ànd ak moom ci bokkam ñu ne la ah sa waa ji de jàmbaar la lool, waaye moom kat nanguwut a liggéey, jàmbaar la lool waaye nanguwut a jàng, jàmbaar la lool waaye moom kat lu ñuy dénkaane kenn du ko dégg, kookee war naa seet boppam. Bari na kuy sikkal say bokk te yow yaa sikk. Xasida yii de sëriñ bi daa bëgg ku koy jàng. Sëñ jiili mii de ñam nekkaloon xel ko bu leen gisee ñoo koy ñeewaay du leen ñee ci dara, ndax xam na ne melokaan moom dun dunde foofe ak moom dun dunde benn dong la. Lii nag la sëñ Tuubaa bëgg ci kuy yër xasida yi. Sëriñ bi daa bëggoon ku koy xëy di jàng rek di koy yaaram ne ci yow. Kon ndaw ñi tolloog man maa ngi leen di soññ yéeg ne la jiitu ci ñun mooy fonk suñuy wayjur. Ndax sëriñ bi kat wax na ci nuuru dari ni wajaal jamia ma jaaltahul buruur li walidayya xayra sain wa surur wasaytana bi walidina xusna yaa man jaaltani xadiman asna. Kon an ci walidayya xayran yuksiru yaa xaaliqan ma situ yaa muasiru. Saa borom lu ma jëf ci lu baax ba nga nangu ko nag ma ko joxal sama ñaari wayjur. Kon jàngkatu xasida moo war a gën a jub ñëpp, moo war a gën a mën a julli ñëpp, moo war a gën a mën a sell ñëpp, moo war a gën a set ñëpp. Waaye jàngkatu xasida boo xam ne boo ko gisee mu yorob xas ak xasida te bu doon dem tey ci kilifa gum fonk daan dem soppi woon ay yéreem ngir melokaanam, loolu dara jëru ko ci àddina. Ndax mbindum Sëñ Tuubaa mii ñuy téye war nañoo yëg ne dafa wax ne min akbar ridwanin wa inda jundika. Kon di koy yaaram yii ci ñun rek lañ koy xaar. Bu kenn jàppe sa morom melokaanu ndax sëriñ bi kat séntuwul ci ñun loolu. Melokaan yi su rafetee àndinteew rafet, kenn ku nekk di gis ci sa morom ngëneel, kenn ku ci nekk jàpp ne sa morom mii mel ngeen ni ñu bokk nekk bàyyi doxinu ci sëriñ bi day gaaw lool. Waaye lu jukki yi bari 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 te jikko yi des, xasida yi xam nga lan lay defay, day dellu si ab liggéeyam ci defar jikko yi ba jikko yi rafet. Ndax sëñ Bay Jaxate daa wax ne jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo gën a far, moo defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj. Ndax sa kër kat lu jag jag te sa xol tax ripp lu bon lu tax nga gën kat fa yàlla yi mbaa di bokk fi xaj. Kon defar sa xol bi ba xol bi leer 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 rek melax moo gën di wut néegi ci sàkke bi fàtt rek. Kon rek waay noonu fexe ba mel ni Sëñ Tuubaa bëgg ko di mel, dimbalee ko suñu bopp, ndax loolu moo gën a gaaw wutal sëriñ bi aw lay. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.